Aoudu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Bokki jullit di bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay safoo la chaîne leader muy Réew Maawo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay bi leen Yàlla jox, waaye di leen ñaanal guddi gi fan ak wér-gu-yaram te di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte ak contentement bu baax ci bàyyi xel ngeen di bàyyi xel chaîne bi ak topp nga xam ne yéen a ngi koy topp programme am. Ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax. Mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee, tey ci suba ba léegi ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba Refane, ngir xam ngeen ne tey jii mooy màggalu Touba Refane, muy bés bi nga xam ne moom la fa Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul jaaroon ca tukkeeb jéeri ja, julli woon fi ñaari rakka. Ñaari rakka yooyu nag mooy li nga xam ne mooy sababos màggalu Touba Refane, moo waral ñuy màggal màggalu Touba Refane bu ñu koritee ba am 14 fan. Ci noonu nag ci lañ doxantoo fii nga xamante ne nii mooy Samil Ndour, ci kër koo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi ngir xam-xamam ak yaram ak tegginam ak taxawaayam ci lislaam, waaye rawatina ci yoonu murit, waaye rawatina ci commune bi nga xam ne mooy commune Refane, rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba Refane, muy al oustaz Serigne Mame Gor Ndour, di borom xam-xam, di jàngalekat, waaye di yarekat. Ñu fas yéene seq ak moom rek ci ñaari tomb, muy lan mooy cëslaayul màggal Touba Refane, maanaam lan moo waral bésu màggal bi, ak itam bés yu mel nii ku ciy ñëw naka lay waajale boppam ba su demee mën a jëriñu waaye mën a jëriñe. Ngir bañ a guddal, dañ koy bàyyi mu nuyu ak mbokk yi, dugg ci tomb boobu. Asalaamaaleykum wala oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. In alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh wa na'uudu billahi min shururi anfusina wa sayyi'aati a'maalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluh. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal. Tey am mbégte ci bis bu mag bi ñu nekk tey, di nuyu waa kër gi ñëpp, Réew Maawo TV, ci seen taxawaay ci bis bi, waajtaay yi ba fii ñu toll. Di ñaan suñu borom barkeel chaîne bi bu baax a baax ba mu gën a yaatu, am ay barab yu wuute. Ci teewaayu sottandikat bi muy Abdullahi Faye di suñu rakk. Gannaaw bi ñu sant Yàlla di nuyu ñëpp, ñoo ngi leen di xamal ne bésub màggal Touba Refane dafa am sabab su rëy soo xam ne mën nañ ne la sabab màggal yi yëpp moo ko sabab, muy ak cant. Sëriñ Touba bi ko borom bi subhanahu wa taala jaarale fi mu ko jaarale, may ko may yu rëy yi mu ko may, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taaralal ko may ya, dollil ko ca. Ba mu yëgee loola, daa yëg ne lii kat lenn jaaduwu ci lu dul ak cant. Mu sant ba lott ca cant ga, daa di wax ne kon naa woote bisub sant ngir ñu sant le ma Yàlla. Loole moom la ñu tuddee màggal. Wax nañ ne sax moom sëriñ bi, mag ñi ñoo bëggoon a wuutal bisub cant googu weneenu tur woo xam ne bu boobaa day doon ak sos ci diine. Mu xam le ne diine kat nanguwul sos, kon nañ ko tudde bisub màggal. Kon bu ñu waxee màggal, buñ toppee cosaan la ba delluwaat fa mu juddoo, day dellu ci ak cant, ndax noonu la ko sëriñ bi tudde woon ca njàlbeen. Mu daal di xamle ne comme lott naa ci li ma war sant sama borom ci lim ma defal, loolu moo tax ma woote bis boo xam ne jullit ñi dañuy ñëw sant le ma Yàlla ngir mu gën a yaatu. Loole it moo sabab màggalu Touba Refane, ndax lépp mu ngi sosoo ci sëriñ bi. Touba Refane dëkk la boo xam ne taarixiyan wala géographiyan mu ngi nekk ci diggante Touba Toul ak Kër Samba Kan ak Lambaay ak Kaba ak Réew Maaw. Ci dikk tigal boobu la nekk. Mu nekk dëkk boo xam ne dafa xaw a làqu tuuti, waaye nag fii jamono toll tey mu ngi làqarceku ci ñu bëri, ñu ngi koy xam, te dara sababu ko lu dul li waral bis bi, muy ñëw gi fi sëriñ bi ñëw ci jamono boo xam ne jóge na ci géej gi ba Jaar Sànna, ba jóge fa dem Ceyeen ca Jolof, ba jóge fa dellu si Njaareem, te lépp mu nekkoon résidence surveillée, maanaam jamono yooyu tubaab yi ñoo koy taxawu fu mu nekk, ñu xam ci lu mu nekk, wéetalatuñu ko, dañuy nekk ak moom ci jamono bu ne. Loole ba mu amee, ñoom sax wax nañu ne ñoo sabablu lu tax sëriñ bi dem gànnaar, ni nga xam ne noonu lañ sababoon pour yóbbu ko Gabon ca Mayomba. Yoonu géej gi mooy Gabon, yoonu gànnaar yi mooy yoonu ñaareel wi. Kon dafa mel ni yoon wu jëkk ab nattu la woon bu ñu ko doon nattu ngir bëgg a soppi pas-pasam. Bañ demee ba mënaluñu ko dara, ànd ak mu nekkoon sababu baatin ba di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo loola moo sabab tubaab yi gannaaw gi ñu ne comme yóbbu nañ ko fi ay noonam pexel ko pexe faat ko te sottiwul, li muy jaay ci wilaaya, kon nañ ko yóbbu ci barab boo xam ne wilaaya dafa rëy, bari fa, yaatu fa lool, ngir su demee ba ñooñu seen wilaaya muur gogam, bu boobaa dina dellu toog. Wax nañ ne loolu mooy sababu yoonu gànnaar wi. Loolee ba mu amee ba tubaab bi jàpp ne kon dañ ko war a yóbbu gànnaar, boobee la fi jaar. Nga xam ne Njaareem la gàmmoo, ba gàmmu ga weesoo mu xëyee fa jëm Muritani ca gànnaar. Wax nañu ne bi mu fiy julli keroog fii ci Touba Refane, waxtu yoor yoor la fi agsi, waxtu yoor yoor la fi agsi, julli fi yoor yoor. Booba fekk na Touba Refane bu fekkee amoon nañu tuub dugg ci lislaam bëriwu toon. Xam nga taarix nag settental lépp lépp dafay jafe ca jamono booba ngir bindu bëriwu toon. Waaye bu ñuy wax al aglabiya, dañuy wax ne kon booba mag ñi tuubuñu, ndax ñoom ci seen bopp mag ñi déggoon nañu melokaanu sëriñ bi ak nekk gi mu nekkoon ci loxoy tubaab yi, dem ci géej gi ba ñëw, loolu umpatutoon kenn, ak la mu la ko sababoon lépp umpatul kenn, ak liggéey gi muy liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala, loolu ñëpp déggoon nañu ko. Loola moo sabab bi ñu yëgee ne mu ngi ñëw, mag ñi xamoon nañu ne Sëriñ Touba mu ngi ñëw, ndax boobu itam gis nañu tubaab yi. Xam nga jamono yooya ku gis ab tubaab ñu yor seeni woto, wala bu dee ay fas la ñu doon yor ak yooyu, ñu gis loolu te mosuñoo gis lu mel noonu. Loolu dafay nekk histoire boo xam ne day siiw, ñëpp di ko bëgg a seetaan. Waaye nag ñàkk a tuub ga ak déggoon sëriñ bi mbiram taxoon na bañ ko séenee itam kenn demu fa woon ci moom. Booba gis nañu fi mu taxawoon ci tund wi, ba fi mu wàcc, ba mu wàccee fi ñu yeew fas wi ci kàdd gi nekkoon ci wetu mbaar mi, ak bi mu wàccee dox jëm ci wàllu ndijoor ab diir, ni mu baaxoo ndijoor yamin moom nit ku Yàlla dafay bëgg wàllu ndeyjoor, booy def nii da ngay jëkke ndeyjoor, da ngay jëkke ndeyjoor. Gis nañu ne bi mu agsee ci tund wi, mu wàcc, ñu yeew fas wi ci kàdd gi ci wàllu càmmoñam, daa dox jëm ci wàllu ndeyjoor, foofa la julli. Gis nañu loolu lépp, mag ñi gisoon nañu ko. Waaye booba dañu gis ne keekat comme sëriñu penku bi lañ ko daan wax, ku fa dem da lay yóbbaale, te booba séeréer li mu xam mooy sàmm ak bay, te bëgguñu ndaw dem fa mu yóbbu ko sa baay manqué ay baykat wala ay sàmmkat. Loola moo taxoon ñu wax ne mag ñi gis nañu ko. Loola sax moo indi màndargaam ñu xam exact ne fii la julli woon, ndax fa ñu ko gis ci màndarga garabu kàdd googa ñu yeew fa fas wa dox jëm ci wàllu ndeyjoor, looloo tax ñu xam ne fii mooy jullikaay bi. Kàdd googa ñu yeewoon fas wi, ñun lu yàggul dara kàdd gaa ngi fii, gis nañu ko, amul ay dégg. Te xam ngeen ne kàdd dégg la baaxoo. Kàdd gi ñu yeewoon fas wi daa dem ba amatul ay dégg, bant bi comme bantub new la. Loolu kéemaan la. Ñun gis nañu bant yi, toog nañ ci ron kàdd gi, bant yi di fàq di daanu ci suuf, amul benn dégg fii ci jumaa ji. Booba jumaa ji nekk gu fi. Bi nga xamee ne dem nañu ba xibaar bi siiw julli gi mu fi julli, booba mag ñi fi jëkk yeewu ci wàllu jàng ak jaamu Yàlla bokkoon na ci ku ñuy wax Sëriñ Aaroona Jéey, góor gu dëkkoon Kajoor la, daan fi ñëw di tukki si di nooraan si. Booba am na geneen góor gu ñu doon wax Sëriñ Maajoor Sungu ci Colla, moom sax moo nekkoon yëlimaani jullikaay bi ginnaaw gi, ndax yëlimaan lañ ko doon wax, yëlimaan góor gi yëlimaan Maajoor Sungu, turu yëlimaan wa rek taxoon ñu ne kon nay jiite, donte jàngam soriwutoon.
Waaye moom ak sëñ Arona Dieye moomu, ba julleeg sëriñ bi siiwee ci barab bi, sëriñ Arona Dieye da ko wax ne sëriñ boobu day, ni ñu ko waxee, fu mu julli du sax am ñax. Ñu ne kon dañuy bàyyi ba nawet bi ñëw, ba mu taw, foofu war a am ñax am ñax, ñu dem ca barab ba fa ñu gisoon ne fa la dexoon jëm, ñu xool foofa. Bu fekkee fu mu julli yoon du sax ñax, bu ñu fa demee dinañu xam fan la. Ñu bàyyi ba ab lool li nga xam ne fu war a sax ñax rek sax na, ñu dem fa topp fi ñu yeewoon fas wi ci kàdd gi, dox jëm ci wàllu ndeyjoor, di niit di niit ba fekk fa deneer bu yaatu boo xam ne tolluwaayu lalub der julli feeñ na fa, boo xam ne benn ñax saxu fa. Ñu ne kon fii la sëriñ bi julli woon. Loola moo sababoon mag ñi booba la gënoon a baax ci defar kër muy am ran dóol dóor yi ñu daan def, jël ay ngeer wala ay ran di ko dóol dóol. Loola moo nekkoon pouvoir ci defar ab dëkkuwaay. Mag ñi defar ko noonee, def fa ay ndaa, ay naanukaay. Boobu ñaari yoon ñoo ko seq: yoon wi jógee kër Sàmbakan jëm Khombole ak wi jógee Làmbaay jëm Khombole wala jëm Tuubaatul. Ñaari yoon yooyu ñoo romboon tund yi. Mag ñi dégg defoon fa ay ndaa di fa naan. Wax nañu ne sëñ Ilimaan, sëñ Souleymane Ndour ci Saamel Ndour, nekkoon cheikhu maam Cheikh Ibrahima Fall, way juram wu jigéen moo fa doon root ndaaya. Nga xam ne ku jóge woon ci Khombole ba ñëw foofu di nga soxla naan, nga jaar fa ci ndaa yi nga naan. Barab lu woon bu ñu daan siyaar ca jamono yooya. Booba sax dafa guñu fi mandargaal ne jumaa la wala jàkka la, waaye jullikaayu sëriñ bi la doonoon. Ba jamono demee ba li gën a rafet ci ab dëkkuwaay muy sàkket yu rafet, bante xat, ñu jël gittaxu xat googee defar ko ay sàkket di ko màndargaal. Bañ demee ba ay seng ñëw, ñu def ko tàppaati seng. Bañ ñëwee ba tabax ciment ñëw, ñu def ko tabaxub ciment bu ñu xedd ay seng. Jamono yooyu sëriñ Modou Bousso Dieng ñëw fi, moom Cheikh Mouhamadoul Fadal radiyallahu anhuma. Ba mu fi ñëwee, xam nga moom ñëpp xam nañ ne waa kër Sëriñ Tuubaa ñëpp borom yi baatin lañu, waaye moom nag ñëpp ràññee nañ ko ci loolu. Ba mu ñëwee ba gis barab bi la ne fii de moom sëriñ bi julli na fi, dama bëggoon nag ngeen defar ko ba mu méngee ak jamono, wala man ma defar ko. Loolee daal di soññ waa dëkk bi, mag ñi daal di ca amee pas-pasub tabax ko. Ñu tabax ko. Bañ ko tabaxee itam dalu ñu koy def jumaa, dañ ko def barabu jullikaayu iid, julli tabaski wala korite rek lañu fa daan julli. Ñu dem ba jamono ñëw, ñu jamono Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu, ñu dem sàkku ci moom ndigal ne dañ ko bëgg a tabax def ko jumaa. Cheikh Abdoul Ahad joxe ci ndigal, yebal fi sëñ Thierno Diouf Lambaay, ñu teg xeer wi. Ñu dox diir bu néew rek, tabarkàlla, jumaa ji noppi, ñu julli ko. Bu ko defee ñu dem ba jumaa jooju biñ ko defaree, dem ci sëñ Abdou Lahad Mbacké xamal ko ne jumaa ja noppi ne dañ ko bëgg julli. Mu yëbbalewaat ay ndaw, wax leen ne barab booba ne lépp lu ñu bëgg dëkk ba mel nañ ko def ca barab booba, nu ñu ko def rek dëkk ba dina mel noonu. Loolu moom ñëpp gis nañ ko. Jumaa ji bi ñu ko terrassé, def ko xaddub ciment terrasse, mu am ay soror, ci la dëkk bi commencé di am ay bâtiment yu ñu gën a ràññeeku comme loolu, am ay étage comme soror yi. Bi ñu ko defee ay carreaux, def ay lampe yeneen di fi am ak ventilo yi. Kon la sëriñ bi waxoon ñu ngi koy gis. Li nga xam ne nag moo ci gën a yéeme mooy gannaaw bu fi sëriñ bi jullee ba dem, maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu moom itam ay njabootam ne fi, ku mel ni sëñ Mouhamadou Guèye Ñaay, bi mu mag ñi gisee pas-pasam ak jox gi bu jox boppam maam Cheikh Ibra Fall, ñu xam ne kii kat am na lu nu amut ngir baatin ak barkeel ak ngërëm, ñoo tax ñenn ñi jéblu ci ñoom, ñenn ñi dem jéblu ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba lu ci bëri ay seex lañu, ñii sëñ Modou Guèye Ñaay moo leen seexal, ñii maam Cheikh Ibra Fall moo leen seexal. Biñ dellusee ñoom itam loola di dox ba fekkoon na jamono yooyu maam Cheikh Anta, xam ngeen ne këram gi ci Touba Toul dafa daan dem, bu fa jógaa di ñibbi nag day jaar fii Touba Refane, ndax xamoon na ne sëriñ bi julli na fi. Wax nañ ne mës na fee jaar, mag ñi dégg ko ñëw ziyaar si ko, Bam demee bay dem, xam nga moom dafa neexoon, maanaam la Sëñ Tuubaa waxoon ne lu ko neex rek moo dig jaamu yàllaam, da daan tax bu waxee rek nit ñi waaru, te looloo ko neex, te fekk mooy jaamu yàllaam. Mu ñëw fi bay dem, mag ñi siyaar ko ba muy dem, mu daal di ne yuuxu leen waay. Mag ñi dee ko ne ko ah Mbàkke, barab bii de kenn du fi yuuxu. Mu ne lu xew? Ñu ne ko barab la woon boo xam ne daa bari ay xeeti jinneek luy lore nangam sangam, kenn du fi dox digg bëccëg wala timis. Mu ne waaye yuuxu leen waaye dara nekkatu fi. Mag ñi yuuxu, dara dalu leen, jàmm na ñooy ba tey ji ñu dafa yuuxu. Wax nañu ne sax keroog kenn ku ne xam na ne dëkku Touba Refane ay séeréer lañu, lu mu rëy rëy ñëpp séeréer lañu, amul leneen. Wax nañu ne keroog maam Cheikh Anta daa dégg ñuy làkki séeréer, mu ne leen bu ma ko fi déggati, wax leen ni wolof, tuub ngeen. Maanaam looloo ko neex rek moom nu mu ko yëgee, ndax parce que mooy jaamu yàllaam. Wax nañu ne lu waxam joojee moo tax ñëpp xëy bàyyi làkku séeréer, parce que boo xoolee ni ñu bàyyee làkku séeréer, nekkul ni bii dëkk moo ko bàyyi bii des, dafa am âge boo xam ne foofa la yem, ñi ci des ñëpp làkkatuñu séeréer.